Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Daa ko dundal fu mu mas a nekk ci yu mel nii, di yokk jaamu Yàlla gi ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, nga xam ne bu koor jotaan da daan jàngalanteeg Jibril alxuraan. Kon noo ngi ciy ndokkeel jullit yépp fu ñu mën a nekk, di ci jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom defal ko gudd fan gu ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne mi ngi koy yéene yépp sunu borom def ci nam ko bëggee te mu ànd ak wér, nu ànd ko ak moom. Di ndokkeel mboolem jullit yépp, di ñaan sunu borom mu nangul nu koor gi, te lim ci dëggal yépp ak lim ci wax ne dana ko ci defal koo xam ne woor na, sunu borom defal nu ko ci barkeb Cheikh Xadim. Daayira Muxaddamatul Xidma nag, ni mu ko baaxoo amale at yu jot, bu weer wi jotee muy dundal koor gi fii ci barab bu tedd bi, di dundal ruu yi, di fàttalanteeg ñoom lu aju ci seen diine, waaye it di leen jox ay ndog yoo xam ne bu ñu wooree ba ngoon ñaari taxawaay yooyu yëpp mu amal leen ko. Ba koor gi tàmbaleeg léegi it, ku ne xam na ne jotaay yooyu yi mi ngi wéy di am, ñu ci ànd ak ay boroom xam-xam yu mag yoo xam ne ku ne ràññee na leen ci waaru xam-xam, ñu ci di ci jàngalanteeg ñun ay bind yoo xam ne yu yitteel doomu aadama la, lu ko yitteel ci dundam la, waaye it lu ko yitteel ci diineem la. Tey jii it mel ne jotaay yooyu la ñuy wëyal, di indi ab tomb bu am solo boo xam ne bu jamono laaj la, muy digle lu baax ak tere ab safaan. Ku ne xam na ne doomu aadama bi soxla na mu xàmmee lu baax, waaye it xàmmee ab safaan, waaye soxla na it ku koy fàttali koo xam ne danaan ko defal lii, bul def lee, wala bàyyil lee, wala bu ko jege. Loolu yi mooy li nga xam ne nit ki soxla na ko. Ba tax na daayira bi tànn tomb bu mel noonu yi, muy li nga xam ne moo tënk nit kiy digle lu baax ak kiy tere ab safaan. Yan ak yan ak yan lañ ci war a am, ak lan mooy digle lu baax ak lan mooy tere ab safaan, kan moo ko war a def. Loolu yëpp mooy solos jotaay bi nga xam ne jamono laaj na ko lool, ndax ku ne xam ne ne fi ñu jamono toll, ku ne ma ngay jéem a wax ne mooy digle, ñii it xàmmeetuñ ku leen di digal lu baax, waaye it xàmmeetuñ ku war a wax, ku war a tere ab safaan ak yu ni demee. Loolu yi moo tax kon daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital Sëriñ Afiya bu su imam ñu tànn tomb bu mel noonu yi. Waaye it ne di ko jox boroom xam-xam boo xam ne ku ko jox tomb bu mel nii, di jàngalekat, di gëstukat, li ci nit ñi di yittewoo yépp incha allah dana leen ko indil nu gën a matale. Muy docteur Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop Ndar, nekk boroom xam-xam, di jàngalekat, waaye di jàngalekatu alxuraan, yor daara fële ci Ndar, daara ju mag jooji, di koy yëngu ak a bind ci loo xam ne day jëmale njàngum alxuraan kanam, rawatina njàngum daara ak yu ni demee. Bind ci ay téere, def ci ay gëstu yu baree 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 bare. Mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Muntaxa dénk jàngukaayu bu mag booy bi di complexe Cheikh Ahmadul Khadim, rawatina nag ñi yor wàllum njàngale mi ci alxuraan. Moom Sëriñ Moustapha Diop Ndar mii moo ko jiite, def ci ay liggéey yu am solo, rawatina ci programme bi ak tëralinu njàng mi. Yooyu yëpp moom mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko doon nos, ñoo ko doon yaxal. Kon ku ko jox tomb bu mel nii dana ko man bu baax a baax a baax, muy yi nga xam ne mooy sart yi aju ci digle lu baax ak tere ab safaan, te mu war koo ànd ak ñun. Incha allah tomb yi danañ ci waxtaan lu mel ne lan mooy digle lu baax ak tere ab safaan, waaye yitte ji nga xam ne digle lu baax, tere ak tere ab safaan ak wàccuwaay bi mu am ci alxuraan ak sunna ak mbooleem boroom xam-xam yi, ndaxte mbir la moo xam ne lu islaam yàgg yittewoo la, waaye lu boroom xam-xam it yàgg yittewoo la, muy digle lu baax ak tere ab safaan. Ni ki noonu bu noppee ci boobu tomb, Dana jàll ci beneen tomb bi nga xam ne mooy kan moo war a digle lu baax, ak digle lu baax ci boppam ak tereb safaan mooy lan, ak yan wàccuwaay wala yan jaar waay lay am ba nit ki mën koo jëfe nu baax ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séq, wala sax ñett ji ko séq, muy kii digle lu baax ak digle lu baax ci boppam ak ki ñuy digal lu baax ak di ko tere ab safaan. Kon ngir bañ a guddal rek, ndax waxtu wi mi ngi xaw a dem, dañ koy jox rek mu wëyal, mu dugg ci waxtaan wi. Ñu koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex ba ni mu bëgg a saafara tomb bi, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha, bismillah, kàddu gaa ngi noonu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, way woor yi, way naafile yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi. Di jiital ci nuyoo bi saaxibi saada Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, ñaan suñ boroom guddal aw fanam te boole kooku wér, te liggéey bii nga xam ne moom la sumb di ko liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal yoon wi, suñ boroom may ko ci ak àggale, te waxtu wu nekk tawfiiqam di ko gàttandu, te waxtu wu nekkit ñu ànd kook moom. Di ndokkeel mbooleem kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk, di ndokkeel bu baax it daairatu muqaddamatul xidma ci liggéey bu rafet bii nga xam ne moom la saxoo di ko liggéey ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Di jéggalu bu baax ndax feeñ na ci kàddu gi am soj, waaye ñu dëgërloo Yàlla rek, jéem def suñu kem kàttan ci li nga xam ne moonu taxa toog fii tey. Kon ni ko sëriñ bi waxe, tomb bi ñu war a waxtaane mooy dawaabitul amri bil maarufi wa nahyi anil munkar, ay tënk wala ay charte yi nga xam ne ku jug di ter digle lu baax, di aaye lu bon, war nga caa tënku. Tënk yi nga xam ne kuy digle aw yiw di aaye ab safaan war nga caa tënku. Thème boobu nag nekk thème bu am solo ci ñaari anam, am solo ci wàllu xam-xam, ndax alquran da cee ñëw ay yoon, xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci ay yoon, boroom xam-xami umma bi ñoom it faram fàcce ko, jàngat ko ci anam yu baree bari, ñu bind ci ay téere yu bari, def ci ay jàngat yu bari. Xawma benn thème boo xam ne ëpp na ko am njàngat ak yitte wu ko yitte gu ko xeet yu yittewoo boroom xeet yi, boroom xam-xam yi saa su nekk ci jamono bu nekk. Soo demoon ci téereb Axdari yi bi nga xam ne ci lañuy tàmbalee jàng, da nga ci fekk muy wax wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar. Li ko tàmbalee ci téere boobu nga yéeg ba nga dem ci téere yu mag yi, téere boo fi dem da nga fekk mu tudd baat yi, te mooy digle lu baax, di aaye ab safaan, ñu di ko boole ci lu ñuy tudd ay faraid ak i sunan, ay farata ak i sunan ak ay teggin. Benn nga di ko fekk ci njëlbéenu téere yi, wala nga di ko fekk ci mujj ga, waaye téere yi noonu lañ ko yittewoo ba fi démb ba fi tey jii. Ci wàllu it jëfe gi, digle lu baax ak aay ab safaan dafa nekk lu am solo ci diine ji, lu am solo it ci dunduk askan bi.
Ndax bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mujj ñëw ci càllal ak yonente yi, ci moom it la yonent gi tëje. Gannaawam ab yonent du ñëw, gannaawam ab téere du wàcc. Kon xeetam bi fokk dana am ñoo xam ne ñoo jug taxaw yor liggéeyam boobee, di ko jàllale, di ko yeesal, di ko fàttali jaam bi, di digle lu baax tey aaye lu bon. Kooka lu mën la ñàkk la, ndax moom sax waxoon na ne ambiyaau ulamaau ummati ka ambiyaai bani Israil. Boroom xam-xam bi ne ci aw xeetam, seen mission mooy mission yonente yi banu Israil ya. Kon saa su nekk munta ñàkk ñoo xam ne ba saa di taxaw, wooteem bi, njàngaleem mii, ñoom ñoo koy fab di ko jàllale, di ko yeete te di ko leeral. Moom nag al amru bil maarufi wa nahyi anil munkar, te mooy di digle lu baax, di aaye ab safaan. Mboolem yonent yi dafa mel ne moo doon seen mission, ndax njàngalem ab yonent weesuwul di digle ak di aaye, di digle ndigali Yàlla yi, di ko leeral, di leeral tere Yàlla yi, di ci artu jaam yi. Loolu mooy li tënk risaalab yonent bi, yonent bu fi mas a jaar. Soo jàngee Alxuraan ci seeni xissa, da nga fekk seen njàngale mépp ci suufu ñaar yi rekk la tënku. Leneen lu ko génn nit dafa ñëw ngir firndeel ak di leeral ak di feddali lii nga xam ne mooy digle lu baax ak di aayab safaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu bokk ci ni ko Yàlla melale, ni Yàlla melale ab yónnentam, ndax suñ boroom ba mu koy présenté ci téere yu jëkk ya, Tawraat ak Injiil, mi ngi ko présenté moo ak aw xeetam, moo ki saxaabaam, mi ngi leen présenté ñoo xam ne dañuy digle lu baax di aaye ab safaan. Alladina yattabicuuna rasula annabiya al ummi alladi yajiduunahu maktuban indahum fi ltawrat wal injil, yaamuruhum bilmaarufi wa yanhaahum an ilmunkar wa yuxillu lahum altayibat wa yuxarrimu alayhim alxabaais. Kon suñ borom bi mu koy présenté ca Tawraat ak Linjiil, moom ak ñi mu àndal, mi ngi ko présenté ci yonent boo xam ne nabi lummi la, koo xam ne jàngul bindul, waaye moom ak ñi mu àndal dañuy digle lu baax di aaye lu ab safaan. Kon moom mission am, ëpp liggéeyam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom it lépp mi ngi tënku ci digle ab yiw ak aayab safaan. Kon mooy melokaanu ab yónnantam, waaye suñ boroom it def ko muy melokaanu jullit ñi, melokaan wi nga xam ne dañoo taqook moom. Boo demee ci suratu Tawba, ma ngay wax ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar wa yuqiimuuna alsalata wa yutuuna alzaka wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarxamuhum Allah. Alquran mi ngi wax ne jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, seeni kuréel, ñenn ñu ne ay kóllëre lañu ci ñetta des. Seeni kuréel, ñenn ñu ne ay kóllëre lañ ca ñetta des, dañuy joxante loxo, di dimbalante, di liggéey nag ci benn programme boo xam ne mooy digle lu baax ak aaya yu aaya ab safaan. Digle lu baax ak aaya ab safaan, loolu mooy melokaanu jullit ñu góor ñi, mooy seen liggéey ak yu jigéen ñi ci seen biir kóllërante, di taxawal julli, di joxe asaka. Borom bi teg ca wax ne ñuy topp Yàlla ñooñu dey, seen borom dana leen yërëm. Jullit ñi, al muminuun yi ak muminaat yi, yu góor yi ak yu jigéen yi, seen safaan ñooy munaafiquun yi ak munaafiqaat yi, munaafiquun yu góor yi ak munaafiqaat yu jigéen yi. Li teqalee jullit ñi ak munaafiquun yi mooy digle ak tere. Mu wax ne al munaafiquuna wal munaafiqaat Baaduhum min baad ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf wa yaqbiduuna aydiyahum nasullah ansaahum anfusahum. Mu ne mu jullit naafiq yi it ñoom day yu góor yéeg yu jigéen yi dañuy booloo jaxasoo di liggéey ci programme boo xam ne mooy di aaye lu baax, di digle ab safaan. Ñoom seen programme mooy di aaye lu baax, di digle ab safaan. Kon ñii seen programme mooy safaanu programme mu jullit ñi. Moo tax ñu mat a wattu lañu. Su ko defee nag, kon noonu la tollu moom digle lu baax ak aaye lu bon ci njàngalem yonent yi, ci njàngalem yonent bii, ci njàngalem jullit ñi ak seeni programme. Waaye it suñ boroom ci boppam dafa def digle lu baax ak aay lu bon mooy ngëneel li nga xam ne moom la xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ci kaw xeet yi ci des. Borom bi wax ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar. Suñ boroom wax ne yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéenay ngën ji xeet, yéenay ngën ji xeet woo xam ne suñ boroom génne la leen ci biir xeet yi. Ana nag lan mooy seen melokaan? Ma ne mel ne dafa wax ne li nga xam mooy assuré garantie suñ ngëneel googu ñu gën, li koy garantie ba mu mën a continuer mooy ñu wéy nag di def mission bi, te mooy digle lu baax di aaye ab safaan. Moo tax Seydina Omar daana wax ne ku bëgg a bokk ci yiw woowu, ku bëgg a bokk ci xayriya googu, ngëneel googu, ku ci bëgg a bokk na nga jàpp ci charte bi, te mooy na ngay nangoo di digle lu baax, di aaye ab safaan. Ku ci jàpp na nga xam ne yaa ngi ci biir ngëneel googu nga xam ne xeetu mu Seydina Muhammad moo ko gën xeet yi ci des. Suñ boroom di ci woo jaam yi, di ci woo xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ne: waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Saa su nekk, jamono bu nekk, barab bu nekk, na am ci yéen kuréel boo xam ne ñoom ñoo jóg féetewoo di woote ci aw yiw, di woote ci jëf aw yiw ak wax ko ak yéene ko, di digle lu baax, di aaye ab safaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ahadis tamit moom it ñëw na ci digle ak tere lu baree baree bari. Bokk na ci xadis boo xam ne Muslim moo ko solo, Abi Saïd al Xudri moo ko nettali. Abu Saïd al Xudri mu wax ne Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'afu al iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku gis ci yéen, ku gis ci yéen ab safaan, na jóg ci dindi ko, soppi ko. Ku jóg ci gis ci yéen ab safaan, man raa minkum, ku gis ci yéen, moo xam koo ka gis góor la, moo xam jigéen la, moo xam ku mën a doon, waaye fu mu gisee ab safaan na jóg ci soppi ko, na ko dindee ab loxoom, bu fekkee am na boobu kàttan, am na boobu autorité. Su ko munta dindi ci ay loxoom ndax amul boobu autorité, amul boobu kilifteef, kon fa bi lisaani, na ko reeteet, na ko jéebaane, na ko leeral ci aw làmmiñam. Su fekkee ne Yàlla joxu ko xam-xam bu mu leerale, xam-xam bu mu diglee wala bu mu aayee, kon fa in lam yastati fa bi qalbi. Su fekkee mënul loolu, kon boog na ko soppi ci ab xolam, mooy na ko bañ ci xolam, na ko weddi. Soo demee ci Nafrawi ci Fawaakihu Dawaani day wax ne na ko weddi ci xolam, na ko bañ, waaye it na dogoo ak ña koy wax di ko jëf, bum jaxasoote ak ñoom. Insha Allahu, Maraatib yooyu nga xam ne mooy soppi ci ay loxo, am na ñoo xam ne mooy seen wàll, ak soppi ci làmmiñ, am na ñoo xam ne mooy seen wàll, ak soppi ci ab xol, lu ci nekk daañ ci dikkaat. Waaye li ma waxoon léegi ne digle lu baax ak aay lu bon moo garanti diine ji, moo garanti diine ji des fi, moo garanti jikko yu baax yi des fi, moo garanti njàngalem alquran mi ak sunna ak mag ñu baax ñi des fi. Kon fokk muy am, lu ko mooy lépp dana naax saay jóge fi. Moo tax al imaamul Ghazali ci téere al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, mu bokk ci téere bi ñuy tudd Ihya Ulumuddin, day wax wax ju am solo ci digle ak tere. Nañ ko bàyyi xel. Day wax ne: inna al amra bil maarufi wa nahya anil munkar huwa al qutbu al azam fi diin. Digle lu baax ak aayib safaan mooy xutbu bi gën a rëy ci diine. Lan mooy xutbu? Mooy ponk bi gën a rëy, mooy pëjj bi nga xam ne diine lépp ci la jàpp. Mu daal di wax ne huwa almuhimu allazi ibtaasa allahu bihi nabiina ajmain. Mooy yónnent bi nga xam ne moom la suñ borom joxoon mbooleem yonent yi, ñoom ñëpp seen mission mi ngi tënku woon ci digle ak tere. Mu teg ci wax ne walaw tuwiya bisaatuhu, digleeg tere buñ ko lemoon teg ko ne bàyyi ko, wa uhmila ilmuhu wa amaluhu, jàngalee tuñ ko, jàngatuñ ko, buñ ko defoon nee na la taattalat nubuwa. Kon yonent gi nga xam ne moo indi diine, indi quraan ak sunna, indi mbaax gi, kon su boobaa day neen, yonent gi day neen. Wad ma xallati diyaanatu, diine ci boppam dafay naax saay. Wa amatil fitratu, nit ñëpp dañuy dellu nañ meloon avant ñuy amub yonent, di dund ak jaahiliya. Wa fashati dalaalatu, ngëlëmti ci boppam day dal di tasaaroo. Wa shaat aljahalatu, wa shaat aljahalatu, ak réer ci boppam dal di wesaaroo. Wastashra al fasaad, yàqu dañu dugg, daal di dugg lenn lu nekk. Wa taasal xarq, xottiku bi dal di yokku. Wa xaribatil bilaadu, réew yi dal di ràpp. Wa halaka al ibaadu, jaam yi dal ñëpp dal di alko. Kon nee na bu fekkoon ne digle lu baax ak aay lu bon amut, fii la yëf yi mujj, ak yonent day dal di neen, diine dal di naax saay, riir dal di tasaaroo, ngëlëmte dal di daj fépp, lépp dal di yàqu. Su ko defee réew yépp dal di ràpp, jaam yépp alko. Lu tax? Ndax al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar menn moom mooy assuré, mooy garanti, mooy garde-fou bi nga xam ne mooy taxaw xippi di saytu njàngaleem diine bi ba mu des fi, di fi des, ñu di ko donnante ba mu sob Yàlla àddina tukki. Kon da di ponk bu am solo ci diine. Su ko defee nag, lan mooy amru bil maarufi wa nahyi anil munkar? Lan mooy digle lu baax? Lan mooy dindi ab safaan? Moom day da di liggéey boo xam ne niñ ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon liggéey. Rasulullahi daan na dox ci mbedd yi di jubbanti dëng-dëngi jaam yi, yi dem ci marché yi di dëgg di jubbanti dëgg-dëgg dëng-dëngi jaam yi. Abu Hurayra solo na xadis wax ne Rasulullahi day dem na ci marché bi, fekk soxna suy jaay aw ñam. Rasulullahi xool ko ba mu yàgg, mu dugal ab loxoom ba ci biir, fa naalat asaabiuhu albalal. Bi mu dugalee loxoom ba ci biir, daj ay tooy tooy, mu génne ko, ne soxna si ne ko: maa haadihi yaa saaxiba taam? Mu lii lu mu, yow boroom ñam wi? Mu daal di ne ko: asaabathu sama, kii day dafa tawte. Rasulullahi ne ko: bi mu tawtee, lu tee tooy tooy yi nga génne ko ci kaw ba nit ñi gis ko, ku bëgg a jënd Ku bëggul bàyyi, teg ci ne man ghashani fa laysa minni, man day ku ger, ku ma ger, bi maanaa ku ma kooj bokkoo ci man. Te lii kooj la, mooy kooj mooy boole lu baax ak lu baaxul. Nee na ku ko def bokkoo ci man. Kon mu daan yonent bi Yàlla bi ci kaw suuf di dundal, di indi diine ji ba noppet di pratiquer digle ak tere ci mbedd yeeg ci marché yi. Bu mu fi jógee it, di ko fi wuutu di ñeenti xulafa yi ne ca loola. Ba mu fi jógee it, nguuru lislaam yi fi taxaw di Banu Umayya, Banu Abbas ya ne ca loola. Waxtu wu nekk ñiy digle ak di aaye ne ci waaru digle ak aaye di ko pratiquer. Bi ñëwee nag ba ci nguuru Banu Abbas, ci lañ nekk, ci lañ ko def nag mooy institution. Mu bokk ci léegi ab banqaas ci banqaas nguur gi, ñu tudde ko alxusba. Alxusba mu nekk ab banqaas ci banqaasu nguur gi boo xam ne dafay assurer sécurité société bi ci wet yépp. Tey bu ñuy wax xusba, ñeenti ponk la. Waaye ponk bi jëkk mooy almuhtasib, mooy kiy digle lu baax ak di ayib safaan. Buñ koy taarif, dañuy wax ne almuhtasib mooy ki nga xam al amiru bil maarufi ida zahara tarku wannaahi an il munkari ida zahara fi'lu. Muhtasib mooy koo xam ne day taxaw ci digle lu baax bu demee ba seetlu ne ñu ngi koy baax, day taxaw ci digle ab safaan bu demee ba seetlu ne ñu ngi koy def. Kooku mooy al muhtasib. Kon gis nga, nekk na léegi ab banqaas ci banqaasu nguur, nga xam ne buur mooy nommé kuréel bi koy def, tànn leen ci ay critères, wutal leenub njiit, jox leen ay salaire ak ay moyens yoo xam ne moom la ñuy liggéeyee. Seen liggéey nag dafa yaatu, ndax ñoom ñu ngi ci jàkka yi di xool ba xam nit ñaa ngi jekkal sàppe, jéppal lu ñu sàppe, ndax jàkka yaa ngi taq, gone yi ne ci bunti jàkka yi di sàcc dàll yi, ndax mi ngi am wala amut, ndax jàkka yaa ngi leer, ndax ñu ngi koy defaraat. Ñu ngi ci daara yi, ndax ñu ngi jàng programme bu baax, ndax am nañu jàngalekat mbaa loru wuñu. Ñu ngi ci marché yi, ndax ñu ngi jaay lu dagan, ndax balance yi nekkul balance yu gëll góose yoo xam ne kiy jaay ci avantage am rek la moom lay jaayee. Ñu ngi xool ndax waruwaay yi, ndax nit ñi ñu ngi ciy raj-raj loo, ndax góor nag jigéen ñaa ngi jaxasoo. Ñu ngi xool marchandise yi primé yi, ndax marchandise yu baaxul yi ñu ngi indi ci réew mi wala indi wuñ ko ci réew mi. Ñu ngi dem bus public yi, ndax mi ngi set, ndax jigéen ñi góor ñi jaxasoo wuñu. Ñu ngi xool mbedd yi, ndax mi ngi taq, ndax mi ngi taa akum ndox. Ñu ngi xool hôpitaux yi, ndax ñu ngi faj nit ñi. Maanaam ihtisaab ci état islamique dafa nekkoon benn brigade boo xam ne, benn institution boo xam ne fenn fu nekk sañ-sañam ma nga fa, bëtam ma nga fa, kàddoom ma nga fa, muy jël ci nguur di indi ci ñoom, di fab ci ñoom di yóbbu ci nguur. Amoon it sax sañ-sañu léeg-léeg bu sanctionné jotee ñu sanctionné, xupp nit wala sax caw ko wala def ko leneen. Muy lu am solo loo xam ne xeet wi la fi nekkal ak diine ji. Diine ji bu mu ropp, xeet wi na ne ci jàmm, léppam nay dox. Kon daal di ngay gis kon ni mu amee importance. Ñuy dem nag ba jamono soppiku. Tey ay police ñoo fi am ak ay gendarmerie ak yu ni mel. Li muy xaw a niru ci jamono daal mooy li ñuy wax police des mœurs, police yi nga xam ñooy sàmm affaire jikko yi, te wuute lool, parce que ñii ñoom li ñuy sàmm jikko yi ci diine ak njëriñu askan wi. Bu dee police des mœurs nag, ñoom ay loi moo leen tënk, loo xam loi yi lu mu baaxal loola baax na, dañ koy wéyal. Loi yi nag lu mu baaxulut, lu mu bonal, ñoom ñu bonal ko. Kon li leen wutale daal dinay bari, waaye nii la amee solo. Kon bokk yi, al maaruf mooy lan? Lu baax li ñuy digle, maa amara Allahu wa rasuluhu bi, lépp loo xam ne Yàlla ak yeneen digle nañ ko, dañ ne kooku mooy maaruuf ci boroom xam-xam yi, kooku mooy lu baax. Munkar, aw ñaawtif mooy lan? Mooy maa naha Allahu wa rasuluhu anhu, lépp lu Yàlla ak yenentam aaya, kooku mooy munkar, kooku mooy aw ñaawtif, dañ ko war a aaye.
Ñeneen ñi waxaat ne lu baax mooy maa xassanahu alcharu wal aqlu, lépp lu sharia ak xel rafetlu, loola rafet na. Lu bon mooy maa qabaxahu charu wal xaqlu, lépp loo xam ne sharia ak xel da koo ñaawlu, loolu ñaaw la. Lu tax ñu dugal xel? Ndax urf, aada, dafa bokk ci, bu dee ngirum Malik, daa bokk ci sukkandikoo waaye yi ñuy sukkandikoo ngir baaxal mbir ak bonal mbir. Da nga dem nag ci xeet woo xam ne am nañ ci baax ay mbaax yu baax yoo xam ne sharia l'islam nangu na ko. Nga demit fekk ci ay mbaax loo xam lislaam nangu ko, waaye moo tax kon fokk lu sharia di baax, lu aada di urf di baaxalit day fekk sharia dëppoo ci ak moom. Lu aada di bonalit day fekk sharia dëppoo ci ak moom. Moo tax ñu indiwaat taarif bi bu mujj bi ma wax. Kon daat nay leer ne daal lu baax ak lu bon moom ñu ngi ci jible ak diinu wa dunya, addina ak diine mooy waar wi nga xam ne ci la liggéey boobu di liggéey. Léegi nag ana ñan ñoo ko war a def? Gis nga ni ko alxuraan siiwale, ni mu duggee ci diine, ni mu fise ci mboolem liggéey yonent yi, tax na mboolem boroom xam-xam dëppoo nañ ne fardu kifaaya la. Te it képp ku man war na la. Nañ bàyyi xel ne kiy digle lu baax du aaye lu bon, may nañ ko tudde addaaiya, kuy woote ci Yàlla, ndax tey moom moo gën a placé ci turu muxtasib, ndax muxtasib kooku ci institution la nekkoon, ci état la nekkoon. Mays na ko tudde kii, waaye nañ ko tudde addaaiya, ndax tey duaat yi mooy ñiy woote ci Yàlla di leeral diine ji. Tey ñoom ñoo yor mission digle ak tere. Ma wax ne daaiya nag bokkut ak aalim, bokkut ak boroom xam-xam, mën na koo doon waaye mën na koo bañ a doon. Bokkut ak alqaadi yi, koo xam ne mooy atte, mën na koo doon waaye mën na koo bañ a doon. Mën na koo doon waaye mën na koo bañ a doon. Kon rolu daaiya mooy rolu ki nga xam mooy diglee ko aaye. Dañ ne liggéeyam boobu waajibun ala kulli qaadirin min al muslimina. Soo demee ci ulama yi, téere boo gëstu doon seet ba xam lu ñoom boroom xam lu ñuy wax ci warte fi, dañ naan fardu kifaaya la boo xam ne képp ku ko man war na la, képp ku ko man rek, moo xam yow boroom xam-xam nga, moo xam doo boroom xam-xam, waaye daal daa ñëw ci charte yi, na nga xam li ngay digg rek la ngay aaye moom, donte doo boroom xam-xam. Kon ijma am na ci boroom xam, dëppoo nañ ne war na képp koo xam ne mën na, war na képp koo xam ne mën na, settewul kenn, na doon góor, na doon jigéen, na doon ko am, na doon ko ñàkk, na doon ko weex, na doon ko ñuul, na doon ku yilife, na doon ku ñu yilif. Kon gis nga ni mu yaatoo. Su ko defee nag léegi ñu teg nag ay dawaabit, ay tënk yoo xam ne ki jóg nag di digle lu baax tey aaye, mission bu rëy boobu nga xam ne njariñal ñëpp ci nekk, kooku nag na am ay tënk yoo xam ca lay tënku. Mu am tënk yoo xam ne mi ngi tënk kon ki koy def ci jëmmam ji, ay charte yoo xam mënu cee ñàkk. Am yoo xam ne dafa tënk li ñuy digle di ko aaye. Am yoo xam ni dafa aju ci nu ñu koy soppee, boo demee bay soppi di taxyiir ci sa loxo wala saw làmmiñ wala sab xol, noo koy defee. Insha allahu taala lu ci nekk daañu ci dikk ci ay tënk. Ñu wax ne bi ci jëkk, ki nga xam ne kii moo koy taxawee, te nee naa la boroom xam-xam yi nee nañ fardu kifaaya la. Ba bokk yi, fardu kifaaya moo gën a diis fardu ayn, parce que fardu kifaaya dafa tënk xeet wépp la poñe, xeet wépp la poñe ne lii bu ko kenn defut, yéen ñépp ngeen am bakkaar. Kooku diis na. Bu ko kenn defut, ku ne seetaan, ñépp am bakkaar. Bu ñenn jógee di ko def nag, te it fiihim kifaaya nag, ñi koy def buñ néew bal doy nañu, nañ doy. Doy it baatub doy lu mat di seet la, ndax ñi koy def doy nañu. Nee na ñi koy def nag, bu amee ñi koy def te doy, doy nañ ci xam-xam, doy nañ ci lim. Su boobaa léegi nag Wàcc bàkkaar wàcc na ñëpp, ndax ñii wàcc nañ leen ko. Kon fardu kifaaya lu diis la. Moo tax moom fardu ayni ko gën a yombi mbir, ndax fardu ayni moom ku ne soo defee wàcc nga, wàcce sa bopp. Sa ñàkk a def engagé wul kenn. Fardu kifaaya nag ñàkk a defam dafa engagé xeet bi lépp. Moo tax lu ñu ne fardu kifaaya la rek, bay boo xeet wi jóg, kilifay xeet wi jóg fexe loola ba mu am ñu koy taxawee. Tënk yi nga xam ne moo tënk ki jóg di digle di aaye, bokk na ci na nekkub jullit, ndax Yàlla lii kilifteef la, te suñ boroom joxut ab yéefar kilifteef jullit ñi. Walan yaj'al Allahu lil kaafirina ala muminina sabila. Suñ boroom fabut ay jullit ñi def leen kilifa yéefar yi. Lii ba tey ak jaamu la, lii jaamu la parce que méccam yonent yi la. Moo tax ab jullit moo ko war a taxawee. Kon ki koy taxawee bu nekkutub jullit, la muy def nañ ko tudde leneen, waaye jullit moom la ñuy wax muxtasib, moom la ñuy wax kuy digle lu baax di aaye lu bon. Bi ci des na doon mukallaf. Bu ñu dee mukallaf mooy na doon koo xam ne majeur na ci am xelam, am nam xel mu mat sëkk, xelum nit, ba noppi majeur, nga xam ne lu mu def moo ko def ci responsabilité am. Kon liggéey bu rëy bii responsabilité la. Xale duñ ko ko teg, xanaa su ko manee mu def ko, waaye buñ koy tege duñ ko ko teg, ndax xale ay jëfam engagé wu ko, lu mën a def ci njuumte it amu ca bakkaar, du ca ami daan. Moo tax kon gannaaw lii responsabilité la, kon mukallaf moo xam ne day rendre compte lu mu def, def ko ci responsabilité am, ñu mën koo topp lañ koy jox. Boroom xam-xam yi feram fàcce wax na ne charte boobu nag charte wujub la, waaye du charte ada. Bi maanaa ku majorité it mën na koo def su fekkee ne mën na, waaye ni ko warut ci moom. Waaw, warut ci moom. Kon charte wujub la, mooy ñi ñu koy teg ci seen loos mu war leen, kii bokku ci. Waaye nag su ko bëggee def te jekk ko, na ko def. Muy ñaari charte. Bi ko ñetteel mooy na doon ku ko man. Lan mooy man? Mooy man mooy ni ko xadis bi jàngalee. Su fekkee àgg na ci degré yi mën a dindi ci ab loxoom, na dindi ci loxoom. Su fekkee nekkul foofu, ci làmmiñam la mën a dindi, fekk mu am man-manu dindi ci làmmiñam, leeral. Kon loolu mooy man, foofu lay tàmbalee. Su dindi loxo jotee nga mën a dindi loxo, su dindi ci làmmiñ jotee nga mën ni dindi làmmiñ. Koo xam ne ki dangaa tële yooyu, yow amoo ko man, kon fokk man am. Bi ko ñeenteel mooy, muy bu am solo, mooy xam-xam, muy ponk bu am solo. Ki jóg di digle ak di aaye na doon koo aaliman bil munkar, aaliman bil xukmi shar'i fi ma ya'muru wa yanha. Lim jóg di ko digle na ca xam lu ci àtteb sharia, lam jóg di ko aaye it na ca xam lu ciy àtte sharia. Na wattandi ko de waxe njort wala muy waxe bëgg-bëggam képp, di wax sopp daganal. Déedéet, na fexe ba xam lu ci àtte sharia ci li muy digle muy aaye. Maanaam bu doon digle julli yi, di ci soññee, di ci woote, na xam àtte julli, yan julli ñoo cay farata, yan julli ñoo cay sunna, yan julli ñoom nañ sopp, mën koy faram fàcce ba loola muy mën a leer ci ab wooteem ak ay digleem. Bu jógoon di aaye mbir, na xam li muy aaye degré ban la, ndax daa bokk ci yu xaraam yi, ndax bokk ci yu sib yi, wala daa bokk ci xilaaful awla yi nga xam ne rek def ko, bàyyi ko moo gën def ko. Fokk mu xam loolu, ndax yi bu xamut yooyu amaa day jaxase lu ne mu di ko teg palaasu moroom ma, te su boobaa mi ngi yàq diine ji, mi ngi yàq askan bi. Moo tax xam mënu cee ñàkk, xam li muy digle lu ci àtte sharia ci li muy digle, waaye it li muy tere lu ci àtte sharia, te wattandi ko di demee njort wala muy demee aaday boppam, aada jum sopp. Ndax kat xam-xam, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne: fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalaali qaasidiina qabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wal atbaa'i bi tamaadi. Nee na jug leen jëm ci xam-xam, ngeen gaawtu, jëkkante leen jëm ci xam-xam te ngeen fàggu ko ngir Yàlla.
Laata ngeen di taxaw ci kanamu mbooloo mi di leen jiite ci dara, laata ngay wommat sa bopp ci wenn yoon, laata ngay wommat ñi la topp ci wenn yoon, nee na nga xam ba noppi. Ndax lépp lu way def te teg ko ci xam, nee na ak neen képp la. Kon xam mënta ñàkk, xam kon mënta ñàkk. Su ko defee waxtu nekk mu xam an lu baax ana fu mu tàmbalee fu mu yem, ak lu bon ak fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Xam googu fokk mu am li ñuy wax fiqhul waaqi. Bu amee fiqh fi diine ba noppi am fiqhul waaqi, mooy xam réalité ñi muy digle ak leen ay, na xam seen situation. Bi maanaa ñi muy waxal ban ci man ngir lañ nekk. Ñun ay maalikee lañu, nga dikk di ñu wax di ñu digal ci ngirum Shafii yi wala ngirum Hanbali yi, dina bari luñ mën a digg wala dina bari loo xam ne nga jaxas suñu xel, mun ñu koo dégg na xamuñu ko ci Maalik. Moo tax na xam seen situation wàllu ngirum fiq, na xam seen situation ci wàllu tariqa. Ndax bu fekkee da ngaa bokk foo xam ne ñoom doxuñu ci tariqa, yoruñu njàngalem tariqa, nga dikk ñun fekk ñu ci tariqa, da nga ñu indil ay wax yoo xam ne ci ay ndigal ak tere daanu jaaxal, sa mission du jàll te mën naa indi fitna. Kon na nga xam situation ki ngay digal, ki ngay digal ak a tere it ci réalité, mooy ci wàllu fu mu askanoo, ci wàllu tariqa, ci wàllu fiq. Loolu lu mat a xam la. Ba ci sax nga xam seen situation ci wàllu am-am, wàllu ñàkk. Masalan ku jugoon di wax ne yelwaan araam na, yelwaan araam na, yelwaan araam na, gumba yaa ngi yelwaan, lafañ yaa ngi yelwaan, way néew doole yaa ngi yelwaan, dongo yaa ngi yelwaan, nga dëkke araam na rek, te nga gëstu situation gaa ñi ba xam dëgg-dëgg an la ñan la yelwaan araam ci ñoom ak ñan la yelwaan araamul ci ñoom. Kooku fiqhul waaqi moo la koy xamal. Moo tax xam-xam boobu it munta ñàkk, aji digle aji aaye xam ko. Moom it mu amit li ñuy wax fiqhul awlawiyaat, priorité. Gis nga dafa am ay waajibaat ak ay mandubaat. Soo fekkee aw xeet woo xam ne ñoom dañoo bàyyi ay farata, bàyyi ay wartiif, rikk bu leen sonal ci leeral ak leen woo ci loo xam ne ay sunna la ak lu ñu sopp. Masalan koo xam ne kile woor gi ci boppam moom boolewu ko ci, woor gi du mbiram, woor koorug farata gi du mbiram. Kooku nga di ko woo, di ko waar ak di ko xemmem loo koorug ngàtt nga. Déedéet, wax ko ci koorug farata ak fi mu toll ci diine, ponk la boo xam ne moo jiitu lépp. Kon balaa ngaa wax ci ay naafila ak lu ma doon, ñëwal wax ak ñoom ci rësumaal bi, te mooy capital bi, te mooy farata yi ba noppi. Kooku mooy awlawiyaat, xam toujours li nga war a jiital ak li nga war a jiital. Ba ci it soo fa fekkee yu xaraam ak yu ñu sib te ñuy def yëpp te mun ñu koo bàyyi, liggéeyal tàmbalee liggéey ca yu xaraam yi ba noppi, bëgg a génn ci ak ñoom, doog a ñëw ci yu ñu sib yi. Kooku it day dugg ci fiqhul awlawiyaat. Kon fokk mu xam daal atteb sharia ci digle beeg tere bi, fokk mu xam situation ñi muy digle ak ñi muy aaye, fokk mu xam it lan moo war a jiitu lan, naka jikkit fokk mu xam it ana fu muy tàmbali ak fu muy yem. Kooku charte la. Bokk na charte yi, na wóolu ne moom mii lii muy tere du indi musiba mu gën a rëy, ndax lii muy tere moom munkar la, ab safaan la, waaye ndax bu koy aaye du ko jural jeneen musiba bu gën a rëy. Ah, balaa moo dugg ci loolu kon na waaj te seet ba xam, bu fekkee ne mën na koo jural musiba mu gën a rëy, kon bu mu ko aaye. Ko doon aaye nit ki naan aw ñollu, wala muy aaye nit ki jëfandikoo am tux, ci biir aaye ga fitna di ci juddoo ba mën a tuur bakkan, bakkan man caa rot. Kon gis nga mi ngi indi musiba, munkar ngay aaye aw ñaawteef, waaye mi ngi indi ñaawteef a gën a rëy. Kon foofu na taxawlu bu baax, seetaat ko. Bu fekkee ne amul assurance ne lii muy aaye du indi lu gën a rëy, musiba mu gën a rëy, kon su boobaa mën na caa dugg. Bu fekkee nga xam ne nag demut noonu, su boobaa kon na ko bàyyi xel bu baax.
May wax lu mel ne bokk yi lii ñuy tuddee suukaru koor. Suukaru koor day tur wi sax dafa rafet, ndax aji woor soo ko joxee ndogu am nga tuyaaba ju rëy. Ñi koy faral joxe mooy suñu mbokki soxna yi di ko jox ñan seen njëkk yéeg seenu nit, seenu jigéen. Kooku lu rafet la. Yaa ngi joxe sarax, yaa ngi dogal aji woor, yaa ngi jokko ak bokk. Kooku masaalix yu rëy ci nekk. Waaye dem nañ ba nga xam ne fii mu ne nii dafa mel ne ay lor da ciy juddoo, nga dégg ci xuloo yu rëy ak bokk gu ci yàqoo. Nga xam ne ki ko joxe léeg-léeg mu joxe ba noppi ñu xeeb lam joxe, di ko ŋawtu ŋawtee, wala amu ko joxewu ko ñu dal ci kawam di wax waxuk nayam ak bank loxoom, waaye mënoon na ko. Fii nii fi mu ne kon njariñ a ngi nii ci mbir mi, waaye ay lor a ngi ci nii ci mbir mi. Su boobaa nag kon na am fiqhul muwaazanaat, na xam na ba xam ana bu fekkee ne lor ji moo ci ëpp mat naa ba, su fekkee njëriñ laa ëpp nag kon mat naa def. Mu def maximum nag fexe ba njariñ li di gën a bari, lor ji di gën a néew. Waaye it am na it xeetu mbaax goo xam ne lor gu néew bu mu tax ñu bàyyi mbaax ga lépp. Kooku nag xàmmee koy waral, xam moo koy waral. Ci misaal, dañ may wax ne ma jàkka joo xam ne gaa yi weeru koor dañuy teg, dafa am gaa yoo xam ne dañu fa def grand place ca wet ganee, teg fa seen taabal di balut ci weeru koor wi. Waaye nag bu julli jotee, buñ noddee ñëw julli, jàpp ñëw julli, waaye bu noppee demaat seen baloot. Am bis nag imaam ji song leen ci ay xutba, saa bu xutbaa rek ma nga seen kaw, saa bu xutbaa ma nga seen kaw, ba mujj gaaya mer bàyyi jàkka ja, toxal taabal yóbbu ko fa sori foo xam ne jegeetul jàkka ji ñu julli, waaye julli sax defatuñ ko, ndax faf déggatuñ nodd, dañuy balut ba waxtu wa dikk duñ dégg dara, ñu fa wéy ca balut ba, Yàlla xam kañ la ñuy julli. Xoolal kii day da doon tere munkar, waaye nam ko teree du noona. Xoolal musiba mi mu gën a jur. Gaa yi dem nañ duñ doot ñu dégg noddu, gaa yi doot ñu julli ci juma, ci jàkka, amaa sax gaa yi faf doot ñu julli. Naka noonu kii dafa am soxna, xanaa ci bisub kiit gi, moom nag daa bëgg bu nee na gone gi di muuru, nay muuru nag. Xanaa daal nee na na muuru yooyu gone yi def ci seen kanam ak di ko jëkk-jëkkal yooyu, mu ne du ko def, na muuru, parce que moom loolu la bëgg ci bisub ciit gi. Xanaa mu xaabaabal ca tere ga, di ca xaabaabal, mu jégg sëy ba yàq foofee, gone gi ñibbi kër baayam, mu ñàkk jabar, ñàkk lam ci defoon. Kon maanaam toujours li ngay digle ak di ko aaye, na nga am xam xikma mbaa du jur lu gën a rëy, ndax lu musiba mu gën a rëy. Su boobaa defal ndànk, ndax tadarruj te mooy ndànk-ndànk. Sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu jàngale, lépp lum nu digal ci tadarruj ndànk-ndànk lañ ko defloo ba ñu miin ko, lépp lum nu aaye ba nu ba ko ci ndànk-ndànk lañu jaarale ba ñu mën ko. Kon kooki lu am solo la. Moo tax boo demee dañuy wax sax ne Sëriñ Tuubaa, soo demee ci Jawharun Nafiis, digle ak aaya andi na ci ay bayit yu bari, macha Allah, yoo xam ne boole na sax booy seet shuruut yépp. Soo dem nga dégg mu naan: wa an yakuna aminan bir rushdi li nusxatin wa naahiyan an diddi. Kooka Laxdari yu lay way, yax Laxdari yu moo waxoon wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar. Waaye da ngay fekk mu ne anaytu fil jawaazi wal wujubi. Loolu mooy maanaam dañoo wax ne ñaari charte yii xam la mooy atteb sharia, muy benn bi des mooy am kàttan ci dindi ko. Ñaar yi moom bu munta am, kon léegi daganut sax yow nga di ko def. Gannaaw xamoo ak xam am newul ci yow, ba noppit mënoo koo dindi. Ñaari charte yi moom buñ dàqoon, nee na yow daganut ci yow. Amaa bu mujj bii ñu wax nag, te mooy bu mu indi musiba bu gën a mag, nee na moom su fekkee ne charte bii amut, aha kay, ba tey war na la. Dégg nga, ba tey dafa ne war amut, waaye nag dagan na nga def ko. Waaw, Bu fekkee ne mënoo assuré ne du indi musiba mu gën a mag, yow day warut, waaye dagan na nga def ko. Ñaaree nag moom su amut moom dagalu nga def ko moom. Kon beneen charte bi, kon tomb boobu lu am solo la, nit ki daal am xikma ci li muy digle ak di ko aaye ba du indi musiba mu gën a mag. Juróom-benneelu sart, na xam ne lii muy digle ak di ko aaye am na njariñ, wala bokk mu njort lu dëgër ne dina am njariñ. Lu am solo, na njort njort lu dëgër ne dana am njariñ. Lenn borom xam dañoo wax ne xam googu muy xam nag ay degré la, ba xam dana am njariñ wala du am njariñ. Ñu wax ne su fekkee xam na ne moom lii muy wax, waxam ji dina soppi ñaawteef yi te du lor, bi maanaam du ci loru, kooku moom war na ko moom. Dina soppi ñaawteef mi te du loru, kooku war na ko. Ki ci des mooy ah kay, kii moom li muy wax dana soppi ñaawteef yi, waaye nag daañ ko ci teg ay lor, dina ci loru. Su boobaa dañ naan ko ku jëkk ki moom waajib la ci moom, kii nag dañ naan ko deesu wax waajib la ci yow, duñ wax ne araam na ci yow, ndax li ngay wax dana soppi de, waaye lor ja la cay fekk duñ la àtte wax ne waajib la ci yow, duñ wax ne araam na ci yow. Yaay seet nag yow soo defee sa bopp soldaar bu ne cib xare boo xam ne da nga koy sóobu fa bismillah, kooku mooy koo xam ne dina am njëriñ waaye dina lor de. Ki des mooy koo xam ne du am njëriñ te du lor, ak koo xam ne du am njëriñ waaye dana lor. Bu dul am njëriñ tey lor, kooku dañ ne ko yow génnal, li ngay wax du am njëriñ te dalay yor, génnal yow. Ku mujj kii nga xam ne dañ ne du am njëriñ waaye du lor, man de li may wax xam naa sax jëriñut lu bari, waaye nag def dara fekkuma ci, kenn poñe wu ma ci, kenn tëju ma ci, kenn dóoru ma ci. Kooku dañ ne sopp nañ muy wax, donte du am njëriñ te du lor, ndax wax gi ci bopp mooy fàttali yëf yi ba du nelaw ci xel yi ak ci xol yi, ñu xam ne waajib la te amaana yàgg ba wut dara, daañ ne ba donte kenn dina bàyyi ko ci mbooloo ma ngir waxam ji baax. Moo tax foofu it assuré, est-ce que nga xam ne dina am njëriñ wala nga njortu njortu bu dëgër ne du am njëriñ, dana am njëriñ, kooku it noonu lañ ko faram fàcce. Kon it kiy liggéey ci lu na ko bàyyi xel. Li ma doon leeral léegi, damay leeral loo xam ne dama doon leeral loo xam ne àggaguma ci. Njëriñ lii ndax dana am njëriñ wala du am njëriñ, moom la boroom xam-xam yi di wax ne su fekkee ne sart bi amut, yow waratu la, njar da ngaa njort ne du am njëriñ, kon waru la. Des nag mooy dagan na nga def ko rek wala sopp nañ ko. Waaw, kon loolu mi ngi noonu. Su ko defee kon kooku dem na Cees masalan, gis mbaam xuux yiy dox, doo rey mbaam xuux de, waaye nag sañ nga di wax mbaam xuux ni ko sharia araame la, li ci nekk ci ay sikk ni mu bone. Nga gis baar yeeg naan sàngara yi, ngay wax ci baar yi di wax ci sàngara ni mu bone, waaye nag doo laal dara, doo soppi dara. Tax damay wax ne jamono bii nii addaaiya mooy ki nga xam ne kii jamonoom la ñu toll, kuy woote ci lislaam di leeral ak a soññee, def ko ngir Yàlla, waaye nag amul benn pouvoir ngir soppi dara. Ñi am pouvoir dañ àgg ci ñoom. Kon loolu mooy charte bi jëmoon ci ki nga xam ne kii mooy taxawee dindi lor ji. Ñëw ci charte bi aju ci lor ji nag. Charte bi aju ci lor ji bokk na ci li aju ci li ñuy soppi, li ñuy munkar bi mooy ñaawteef bi, na dekk nekk lu am. Bokk yi lu amut sikk soo xam ne amut ci ñi ngay waxal, xamuñu ko, amu ci, del wattandiku di ko yëkkati saa su nekk, ndax day mel ni di ko yëkkati di ko répété moo leen koy xamal. Suñu gone yii di ay donga masal ne ci daara ji ak ñu mel ne ñoom, booy wax ak ñoom di wax aw ñollu, fu mu toll di tudd naanu ñollu, am ñoo xam ne cigarette buy tàkk sax xamuñu ko, mosuñu ko gis, waxuma ak aw ñollu. Kon bëgg nañu munkar bi di ñaawteef bi na doon lu am ci askan wi nga koy aaye, na am. Su amut Wattandikul di ko tudd, ndax tudd gi sa xeetu indi la. Ñaareel bi na doon loo xam ne it lu ñuy def la, lu am na ñu koy def ci waxtu wii nii. Bi maanaa ñaawte foo xam ne am na ku ko daan def wala am na ñu ko daan def te banuñ ko, kooka dañ ne bu ca waxati, bu ca waxati lu dul ci buntu waaraate ak di fàttalee yu safaan yi, waaye loola moom bu leen ca tuddati di ca waxati. Ñaawte foo xam ne it ñii dañoo dogoo amal ko te àggaguñ ca, nga boroom xam-xam yi ay teggin lañu jàngale ci lii, dañ koo cadré ba nga xam ne du indi benn fitna. Ñi nga xam ne dañoo am yéene ci def munkar, moo xam bu guddee wala bu ëllëgee, nga dégg ñu koy wax di ko waajal. Bu fekkee nga xam ne xam nga ne ak dogu am na ca def ga, dañ ne kon yow la la war mooy nga waar kooka wala nga waar ñooña, waaye na nga ca yem nag waar. Te waar it nag na nga nooyal say wax, bul wax wax ju ñagas, waar leen. Te sax bu ñu weddee ne banañ ko, duñ ko def, seen dogu googu bu weddee ne déedéet doguwuñ ci, amut, loolu amut, na nga daal di arrêté foofu, bul jàllati ci waaraate wa, ndax loolu day da indi ñaaw njortu ci ab jullit. Ñaaw njortu dafa bokk ci li suñ borom aaye, inna ba'da ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni isma. Gis nga kooku niñ ko encadré, li wees ba nañ ko bu ci waxate, lii dikk bu fekkee da ngaa gis ne dañ caa dogu, waar leen te jëm ci waaraate. Suñu weddee ne dogu wuñ ci, na nga arrêté foofu ba nga koy gis, te nga bañ a ñaaw njortu ci sa mbokkum jullit. Ñetteel bi mooy munkar bi da doon lu feeñ. Njortu yi munkar boobu di ñaawte fi na doon lu feeñ, loo xam ne deesu ko lu ñitu doog a koy gis, ndax seeni boroom dañ koy nëbb. Bu fekkee nga xam ne nag seeni boroom dañ koy nëbb, yow kon bu ko lu ñitu, ndax alxuraan moo wax ne wala tajassasu, wala tajassasu, wala yaxtab baadukum baada. Kon gis nga ni mu yare aji digleeg aji aaye. Bu fekkee ne balaa nga koo xam da ngay yéeg aw sàkket, wàcc ci biir di yër ay néeg, bu fekkee mooy tax nga xam ko, kooku bu ko def mukk, kooku kon bu ko def, ndax ñooñu kat ñu ngay def ab safaan, waaye yow gisoo ko, te it ñoom suturaal nañ ko, suturaal nañ ko seen boroom, suturaal na leen. Moo tax Sëriñ Tuuba moom it loolu di ko wax, min duuni tajsiisin duri wala istiraaqi sam'i aw istinshaaqi raa'ihatin ka fi'li zi nifaaqi, walam yajuz baxsun an allazi iktatam fi sawbihi aw fi dukaanihi ma'an aw fi yadayhi aw fi daarihi ma'a, bal kullu zi kaana xaraaman munia. Nee na bul benkar ci ay loxoom naan ko tàll sa loxo ma xool ba xam loo ngëb, bul làmb ay poosam naan ko di summi ay yéreem, bul ubbi butigam di ko yër, bul dugg ci këram di ko visiter, bul dugg ci butigam. Lii la sëriñ bi lim muy sharab Laxdari yi. Soo demee ca saraba ci sharxul Ali ala kitaabil Axdari, nii nga fekk ni ko sëriñ bi indee ca bëy ji, noonu nga fekke noonu la ñëwee ci sara bi. Kon na fekk ne li ngay aaye doon lu ne fàng, wala tajassasu. Bu fekkee ne balaa nga koo gis, balaa nga koo xam, da ngay dugg ka génn di ko luñutu, kooka yow loola waru la. Kooka kon ab yar la boo xam ne diine yar na ko kii taxawe lii. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa masoon a wax Seydina Muawiya ne ko innaka in ittaba'ta awraati nnaasi kitta tufsiduhum. Na nga bàyyi xel ne booy topp nit ñi seeni ndenc, di lu ñu ci seeni awra, da nga leen yàq, da nga yàq seen jikko, ndax loolu bokk na liy indi féttéerlu, liy indi féttéerlu. Moo tax fii ci sharia yemlu nañu ci yem. Te yonent sallallahu alayhi wasallam tagg na ba tàyyi koo xam daa gis safaan ci mbokkum jullitam mu di ko suturaal. Bi ko ñeenteel, li ngay aaye muy aw ab safaan na doon loo xam ne lu araam la, te it dëppoo nañ ci araam gi. Boroom xam-xam yi nga xam ne moom la ñu xam ci ngir mi gaa yi nekk, ñoom dëppoo nañ ne araam na. Loo xam ne dañ caa wuute, loo xam dañ caa wuute, Bu fekkee ne sa ngir yow miy aaye ka digle ak seen ngir ñoom ñi ngay aaye ka digal da koo araamal, kon sañ ngaa weddi loola yow it araamal ko. Waaye bu fekkee ne xilaaf da caa am, wuute da caa am, su boobaa kon na nga ca def ndànk bu baax. Loola ñoom dañ cee faram fàcce bu baax sax, dañ cee faram fàcce bu baax, ndax dañoo wax ne al amru bil maaruf, saa buñ nee amru xamal ne mu nga wëlbatiku jëm ci lu xaraam, buñ ko itlaaxee noonu. Buñ nee nahyu tere, ma maanaam buñ nee amru boyal ko noonu yem ca, ma nga wëlbatiku jëm ca la war, mooy farata ya. Buñ nee nahyu boyal ko tere, boyal ko noonu, ma nga jëm ca yu xaraam ya. Amma yu war yi bu dee mandubaat yi, yi ñu sopp, wala xaraam yi bu dee makruh yi ñu sib, dañ ne loola moom diggante dagan ak sopp la. Sopp nañ ngay digle yu ñu sopp yi, sopp nañ ngay tere yu ñu sib yi. Waaye buñ nee digle moom ak tere rek, digle ma nga jëm cay warteef ya, waajib ya, tere ma nga jëm ca yu xaraam ya. Su ko defee Imam Nawawi settantal foofu ci tomb boobu, te mooy li ngay aaye bu dee lu xaraam nañ ca dëppoo. Mu wax ne ahkaamu sharia yi ñaari xaaj la. Yi nga xam ne dafa ne fàng leer naññ, julli yéeg, woor yéeg, natt yéeg, dem as màkk yéeg ak yu mel noonu, ay xeetu jaamu Yàlla yu fis yi daal, ak yi nga xam ne yu ñu aaye la, lu mel ne sàngaraak, def na ko sudul noonaak, ak gerak, lekk ribaak, ak rey ak yu ne fàng. Ñu ne yooyu ñu fàng ne fàng, képp koo xam ne xam nga umumiyaat yi, mooy xam nga généralité yi, xëy na détails yi, xóot-xóot yi doo ko xam, détails yi mën nga ko bañ a xam parce que ko aalim la moo ko xam, te nee woon naa kii mën naa bàyyi nekk aalim. Su boobaa yow mën ngaa ne ca yooyu di ca waare, di ci soññe ci farata ponk yooyu wala yu xaram yi fis yi nga nekk ca di ca waare, di ca soññe. Waaye nag bu demee nag ca détail ya, su boobaa nag na nga ko maîtriser. Boo ko maîtriser wul, bàyyil boroom xam-xam àddu ci te yow nga yem fa nga xam. Masalan tey jii jëfanteeg banque yi ci wàllu alal, xeetu leb yi ak xeetu intérêt yi, xeetu takk sëy yi, am na ay sew-sew yu ne ci biir, xeeti fase yi am nay sew-sew, xeeti fayle yi am nay xew-xew, xeetu idda jàpp yi day jigéen am nay sew-sew, xeetu miraas am nay sew-sew. Yooyu mbir ak yu ni mel dañ ne fa kullu amrin mahalli ijtihaadin la nahya fii. Lépp loo xam ne barabu ijtihaad la, boroom xam-xam yi ñoo ci ijtihaad, di ci feeñal, di ci gëstu, di ci wax seeni xalaat, yow boo àggagul foofu te jëlewoo ci ñoom, na nga ci def attention. Muy fiqhu nawazil, xeetu nawazil mooy yiy xew ci jamono yu bees, lu mel ni ñuy wax organisation naissance, mooy nu ñuy organiser am njur ak limitation de naissance, ak yu mel noonu, lu mel ne jaay sëb cër wala jël ab cër ci kii toxal ko fee, li ñuy wax maanaam fab góor am ndoxam sàmm ko mu am doom ci genn anam. Yooyu ay mbir la yoo xam ne boroom xam-xam moo ciy àddu, boroom xam-xam moo ciy àddu. Moo tax toujours buy digle na digle yi nga xam ne dëppoo nañ ci, buy aaye na aaye yi nga xam ne dëppoo nañ ca aaye ga. Su ko defee yi nga xam ne dañ caa wuutu na ca def ndànk te bum ca xaabaabal, lu dul mu jëlee ci ku wóor wala mu bàyyi ak borom xam-xam yi ñoom ñu àddu ci loolu. Moom ba tey mooy penk teg weer wi ak gis weer. Gis nga wuute yi ci nekk, nga gis koo xam ndeysaan day daawa di ci xaabaabal, dal ci kaw ci ñi woor wala mu dal ci kaw ñi wóorut. Yooyu yëpp ak ñàkk tënku ci dawaabit, digle ak aaya la. Waaye boo ci tënku woon, li nga gëm ak li nga xam wala li keneen xam doo ci basé di dal ci kaw nit woo xam ne xamuñu loola wala gëmuñu loola wala doxuñu ci ngir mooma. Moo tax yar ak teggin baax ci loolu. Kon nit ñi ni ñu wuutee ci man-man, ki mën a soppi ci loxoom na soppi ci loxoom, ki mën a soppi ci làmmiñ na soppi ci loxoom làmmiñam, ki ko mënut nag bañ ci xolam. Noonu ñu wuute ci ay darajaat soppi, noonu it lañu wuute ci darajaati xam. Kon ñee nañu sàmm seen darajaat bu kenn dugg ci loo mënut, waaye ñii it nañu sàmm ay darajaat bu kenn dugg ci loo mënut. Bi ci des mooy munkar bi ngay soppi, ñaawteef yi, Na nga ko soppee lu yem, lu doy sëkk ci soppi ko. Bu fekkee daa nekk loo xam lu simple, lu woyof, mën na koo soppi, genn kàddu, wala nga yónnee ca ndaw, wala nga woo borom wax ko ko, loolu képp mën na ko soppi. Rikk bu ci yëngal am réew, bu ko riiral, jox ko dayo bu ëpp loola. Waxtu wu nekk kon li ngay soppi, na nga ko soppeek lu doy soppi ko. Bu fekkee nag lu rëy ko nar a soppi, su boobaa kon, su boobaa nga yëngal ba mu soppi ko bokk. Ndax dañuy wax ne ma zaada ala alxaaja yu'tabaru jarima. Li nga bëgg, ñaawteef li nga bëgg a soppi ci nit ki, boo jëfandikoo lu ëpp lam soxla rek, yow it yaa ngay tooñ su boobaa. Te lislaam bëggul tooñ, ndax moo tax mu waxoon ne fa bi qalbi. Soo dee ba mënoo yi, nga bañ ko ci sa xol bopp, ndax bañ nga dugg ci loo xam ne ak tooñ la mujj doon. Juróom-benneel bi mooy maandu. Maandu dugal nañ ko ci charte yi. Am na boroom xam yoo xam ne kiy digle fokk mu doon ko maandu. Maandu mooy li muy digle na koy def bu wér, li mu ay na koy bàyyi bu wér. Sëriñ Tuubaa bu muy wax daf ne: wa qiila inna zeyni lam yakuna fi charte. Te mooy maandu ak ndigalal imaam, ndax dafa am ñu wax ni fokkit nga am ci ndigalal kilifa balaa nga jóg di aaye, am ci ndigalal kilifa. Boroom xam-xam li ëpp ci ñoom dañoo wax ne maandu du ci charte. Ku jëfandikoo am ñollu mën naa te am doole yi tere ko, mën na koo tere. Ki julli wut te am doole yi digle julli, na digle julli. Kon maandu du ci charte, ndax inna Allaha yansuru hada diin bi rajulil fajir. Yàlla bu ko neexee mu fab ab kaccoor jox ko doole yi kuy dimbali diine, di xaar rek noonu yi di leen daan, di samp lislaam, di ko dooleel. Moo tax ñu wax ne charte adala limaale wuñ ko ci kooku. Ñu bari wax nañ ko. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Jawharu Nafiis. Ibnu Arabi Maliki nee na ahlu sunna wal jamaa ñoom ci boppam génne nañ ko ci. Naka noonu ndigalal imaam, ndax dañoo wax ne ndigal li mi ngi ci Alxuraan leer naññ, mi ngi ci xadis leer naññ, mi ngi ci téere gaa yi bàyyi leer naññ. Kon kenn du toog naan damay xaar ku ma ko digal. Foo gis aw ñaawteef, daal di koy aaye sa kem daraja. Foo fekk lu baax lu ñu bàyyi, aw yiw wu ñu bàyyi, digle ko. Foo fekk aw ñaawteef wu ñuy def, tere ko. Kooku su boobaa ndigal, ndax dañoo wax ne ki lay jox ndigal moom it léeg-léeg sax day aajo ñu digal ko aw yiw te aaye ko lu bon. Kon bul xaar, bu ko xaar. Ma wax foofu it ne bu fekkee ne yow nit ordinaire yaay ki nga xam ne ubbil nañ lu buntu, bul laaj ndigal kenn. Kon it kilifa gi nga xam ne moo yilif ñëpp, moom it kon am na àqi joxe ndigal, joxe ay tere, te it am na àqi ñu digle ko, ñu déglu ko, di jëfe ko. Ndax yow mii sharia jox na la àqi nga digle, nga aaye, jox na la àqi nañ la déglu, te li nga def nañ, li nga wax nañ ko def. Kon it kilifa gi nga xam moo yilif ñëpp, moom it am na àq ju gën a rëy sa àq, moom mi xam moo yilif lépp, boole lépp, am na àqi kon digle, te bu diglee tere, am na àq ñu déglu ko, am na àq it nañ koy def. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Kooku juróom-ñaareelu charte. Juróom-ñetteel bi mooy soo demee nag ci ay teggin la gën a jege, ndax am ñoo xam dañ cee boole ay adab, mooy dee ko def rifq, ndànk. Soo demee ba nga xam ne yaa ngi soppi aw ñaawteef wala ngay digg ak yiw, waxtu nekk nekkal rafiqan, def ko def ak ndànk, def ko ci nooyal ak wayafal. Ndax Yàlla baraana bu mayee nit ki ci yombal, ci nooyal loo xam du ko ko may ci ak taral. Te it wax nañ ne Abu Jaafar al Mansour kenn la woon ci buur yi jullit ña, wala muy keneen, wootekat ba da ko song rek waar, di ko waar, waaraate wu tar, waaraate wu metti. Mu yàgg buur bi si gine ko def ma ndànk, ndax Yàlla yónni na ku la gën ci ku ma yées man, te teewul mu digal ko ne ko boo demee na nga wax ak moom ndànk. Firawna moo ma yées te Muusaa moo la gën, te da ne ko wa quula lahu qawlan layyinan, waxal ak ñoom ndànk, def ko ndànk. Kon bokk na ci xikma lii tax kiy diglee ka ay mën a réussir ci mission mooy mu sukkandikoo di def ndànk, di bañ di ñagasal, di bañ te taral. Ndax Rasulullahi ko suñu borom dane kon walaw kunta fazzan galiza al qalbi lan faddu min xawlika. Su sa xaw xol wowoon ngay wax wax ju tàng, wax ju ñagas, di gëdde, kon ngaa yi dem bala fi, te kuñ dem bala fa dootoo am ku la déglu bay def lu baax wala muy bàyyi ab safaan. Kon ndànk gi ci tegg nii la bokk. Bi ko fukkeel ñu wax ne it du charte kii def ñaawteef yi nekk ci di ci mooy Yàlla. Masalan gone Gu kàllaful bu doon def aw ñaawteef, kooku nekkul aasi, du mooy Yàlla, ndax toggaguñ ko jëf. Kon kooku du ci charte. Foo fekk aw ñaawteef, doonte ka koy def togguñ ko jëf, du am mooykat, waajib la ci yow nga soppi ko kem sa daraja. Kon du ci charte ki koy def nekk ak di ci mooy Yàlla. Bi ci des mooy bokk na ci bu fekkee ne ñi koy def ci askan bi dañoo am nu ñuy mel, maanaam kon dañoo am tenue bu ñu leen di solo wala kaala gu ñu leen di takkal ba tax ñu xàmmee leen. Kon boo jógee di ko def, na nga yor tenue booba wala nga yor kaala googu ba ko la gis xam ne ca nga bokk, ndax mooy waral kooka duutu amu lay, kooka du la yey. Mu ne policier rek, fi ne policier bu la dabee rek di wax ak yow, bëgg laa enquête, fab sa yëf te wanu la aw carte sax nga bañ. Moo tax ñu boole ci wax ne bu fekkee dafa am màndarga mu leen di fësal, di leen màndargaal, yow mi jóg di ko def, kon yoral màndarga ma, ndax mooy tax ki nga jëfanteel mën a xam sa àq ak sa sañ-sañ. Kooku di 11 bi ko 12, saa boo gisee ñaawteef yi wala wu ñuy def wala lu baax lu ñuy baax, na nga daal taxaw ci saase, bu ko xaarale, ndax def ko alal fawr, def ko defin wu gaaw sa kem daraja, waaye bu ko xaare beneen waxtu wala benn weer, lu dul bokk xaare ba mu ëpp avantage. Ndax gis nga nit ñi kat ci weeru koor lañ gën a neex a waar ci julli. Li ma doon wax léegi ci di ñàkk a xam, am na koo xam ne daf may laaj ne ma, laata may laaj sax moom am na mawqif ba pare, am na position. Nee na gone yi nga xam duñ julli mukk te bu koor dikkee ñuy woor di ci sonn, est-ce que loolu daaju am koor, ndax loolu dara la? Ma ne ko ah kay, daaju am koor, loolu dara la. Seen ñàkk julli bu mu tax nga xañ leen koor, da ngay sukkandiku ci koor gi rek di leen ñoddi bañ julli. Kon noonu bu fekkee weeru koor mooy weer wi tax nit ñi gën a neex a waxal ci diine, waar leen ci seen ruux, seen xol tooy, nga julli loo leen, tuub loo leen. Bu fekkee ne ba tey moo gën a jàpp ni lu dul moom dañuy féttéerlu, su boobaa kon jar na ah kay nga bàyyi munkar beeg ndig digle beeg aaya bi ba waxtu woowa, kooko dara newu ci. Waaye bi mujj mooy bu am solo, dañ ne mbooleem li ngay wax yaa ngi ko jëmee ci keneen, waaye loo jëmee ci sa bopp, li nga koy digal lépp ngir mu di ko def, bëgg mu di ko def, li nga koy aay lépp bëgg mu di ko bàyyi. Yow nag na nga fexe ba looy digle ak di ko aaye na doon li wajhillaahi, nga namm ci jëmmi Yàlla rek tax, bu jëm ku ma gis, ku ma dégg, ku ma xam, jublu ci buzz, jublu ci wuuteeg buur, déedéet. Na nga fekk kay gannaaw yow mécc mu rëy mi nga di mécc mu yenent, yow it na nga ko sellal ba na nga taqoo waxtu ixlaas. Fadu llaha muxlisiina lahu diin, moom lañ wax waxtu nekk. Soo jëmee ci Yàlla na nga jëm ci moom ci sellal te bañ koo rax ci ngistal ak lépp loo xam ne da koy kooj. Kooku mooy li nga xam ne bi nga wax ak ñëpp ba noppi, yow it sharia yow lii la wax ak yow. Kon kooku mooy dawaabit ak tënk yoo xam ne benn bu ci nekk am faram fàcc bu baree baree bari. E ma jeexale ko rek benn tomb bi nga xam ne mooy maraatibu taxyir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne soo gis ku gis ci yéen aw ñaawteef naka soppi ci ab loxoom, ab loxoom. Buur ku ne xam na xam ne moo am autorité tëj mbir mi, dàq ñi fi nekk, jàpp waa ji, nangu marchandise mi nga xam ne lewut, daganut. Sañ-sañ buur a ko am, moo ñu mën a ne arrêté leen yëngu gi, buddi baas bi, fay làmp yi, arrêté rajo bi, dajale chaise yi, dàq gaañ yi. Kooku buur a ko man. Waaye nag buur it buñ ko jox soppi ci loxo lépp toog. Gis nga bàyyi ci biir këram, ndey ju baax ci biir këram ak baay bu baax ci biir këram, ab sëriñ ci biiri dongaam ña ko topp, jàngalekat ci biir ay dongaam, entreprise, borom entreprise ci biir employé ci biir liggéeyam, kenn ku ci nekk am nga degré boo am ci mën a soppi ci sa loxo. Kon degré boobu bu ko xeeb, degré boobu bu ko xeeb. Bàyyi mën naa fa gone yi def lu munkar ci kër gi, mu fay lampe bi, coupé courant bi, fay rajo bi, nangu portable bi, tëj bunt bi, lu ne mën na ko. Kooku taxyir bi yadi la. Kon fa bi yuxayyirhu bi yadi, buñ ko bàyyi buur, waaye kenn ku nekk loo responsabilité lu la lu mu la may ci soppi sa loxo na nga xam ci la bokk. Su jàllee fa bi lisaani, kooku tey jii mboolem duaat yi ñuy woote ci lislaam di digle ko aaye moom foofu lañ nekk, soppi ci làmmiñ, waaye buñ ko xeeb, ndax kat diggante 30 at yi weesu duaat yi woote ci lislaam ak a leeral soppi nañ lu baree baree bari ci xelu nit ñi ak seeni comportement ak seen jikko, lu baree bare ci ko xam askan wi ak société bi.
Kon am na njëriñ, ndax ba may wax ne borom bi sax su bëggee def dara lay wax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lay wax, du waxul an yafaala. Lum na ma sottal da koy wax. Kon wax tàmbalikaaya ab soppi la bu ñu ko xeeb. Moo tax boroom xam-xam yi, boroom ñi nga xam ne seen Yàlla samp na leen ci wet gi, seen rôle bu ñu ko xeeb. Waaye nag nañu sàmmoonteeg rek charte yi nga xam ne ci lañ war a tënku. Kooku mooy fa bi lisaani, fa bi qalbi. Yow Rasulullahi nee na adaful iman. Nafrawi ci charxu risala fakihat dawaami day wax ne adaful iman, mu di ko firi adaful amal, te mooy li gën a néew ci loo war a mën a jëf, te mooy weddi sa xol. Teg ci ne boo weddee sa xol nag, bul jaxasoote ak moom, na nga ko dogu, na nga ko dog loola it, na nga fa jóge munkar ba na nga fa bàyyi ko yow. Jamono bi ñu toll, bokk yi, bañ ci xol lu am doole la, parce que su yaatoo mooy former li ñuy wax opinion publique. Opinion publique mooy loo xam nit ñi dañuy jëkk ñu ko bañandoo ko, ànd rek yëkkateendoo seen kàddu. Bañ ci xol dana mën a dem ba créer opinion publique, dana mën a dem ba créer sax benn association boo xam ne pour défendre nangam la, pour défendre jikko yi masalan. Kooku opinion publique moo ko indi. Kooku inkaaru bil qalbi, bañ ci sa xol moo koy jur. Mën naa dem bañ def yëkkati benn njàmbat yóbbu ko ca yoon, mbooloo mi loolu dana leen jox poids ci yoon. Mën naa dem ba yóbbee leen sax tey bu ñu dee wax li al misliya, ngeen jégal ma ci tudd ko ci weeru koor ci barab bu tedd bi ñuy wax góor jigéen. Tey ku ne xam na ne kenn tax yiiru ko, kenn soppiwu ko ci loxo. Wax jiñ ci wax, wax ju bari yi soppiwu ko. Lan moo ko soppi? Fa bi qalbi. Nit ñi maase bañ ko rek, fexe ba créer benn opinion publique boo xam ne tey jii fiñ ko yóbbu ci soppi ak xeex ko, leneen mënu fa àgg. Jàpp naa ne xaw ma bañ jamono ñu amoon doole, waaye dootu bi jamono. Moo tax inkaaru bil qalbi, weddi ci xol, lu am solo jamono bi nga xam ne jamonoy démocratie la. Mën naa nekk groupe pression ci parlement yi, fexe ba ci député ci parlement yi et opinion publique bi def pression ci ñoom, ñu voté benn loi boo xam day discriminaliser mbir mi ba nga xam ne mënatuñ sëñ ñu bañ, dañuy génn loi yoo xam ne da koy araamal, da koy arrêté. Kooku yëpp mi ngi mën a déparé ci fabi xal bi. Kon gis nga Rasulullahi lu mu tudd ci ñetti degré yi yëpp am doole, yëpp am jeexit, yëpp mën a digle lu baax, yëpp mën a tere lu bon. Et li ma bëggoon a wax lépp aggut, li ma waroon faram fàcc tomb bu nekkit matut. Xëy na wax ji kon dese naa leer sama kàddu, ndax soj mi it lu ñu war a faram fàcc it amaana faram fàcc bàcceer bu ci ëmb des na dese leer, waaye maa ngi jéglu bu baax. Loolu la ñu waxtu yi mayoon. Tomb it loolu la ma may, day tomb bu yaatoo yaatu boo xam ne boo duggee ci di ko gëstu da nga yéemu ci Yàlla, ndax dafa ñor diine ji, ñor boroom xam-xam bi, ñor askan bi, ba tax ñu yaatal ci lool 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 tabaaraka wa taala. Kon ñu ngi sant Yàlla mi bu baax mi tabaaraka wa taala, di sant Muqaddamatul Xidma, di ñaan Yàlla liggéey bi suñ borom gërëm ko, liggéey bi ñu liggéey ci barab bu tedd bi suñ borom gërëm ko, yokk leen ci ndimbal. Te it jotaay bi mu yàgg am at mu nekk ñu yàgg ko woote, ñu yàgg ko wuy si, te lépp luñ fi wax Yàlla jëm Yàlla rek a tax, te mu gërëm ko te nangu ko te jariñ ñu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf docteur Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop Ndar, waxtaan wi am na solo lool. Yaakaar naa ñu ko doon topp yépp gën nañ cee jariñu bu baax a baax a baax ci niñ ko doon dégg rek, muy digle lu baax ak tere ab safaan. Ku nekk jàpp ne daa am ñu ko war a def, waaye ndekete yoote fardu kifaaya la boo xam ne jullit bu ne daa war a gëm ne da ko war a def, ni nga ko leerale. Te sëriñ bit ba muy lim bayit yooyu mu ci wax, wa an yakuna amiran bir rushdi wa nahiyan li nushatin an diddi la waxoon. Nga xam ne bokk na ci li war mu kàllaf ba mu waxee yu jiitu yi ba ca ñaareel muy an yuxaafida ala hududi rabbil arsh wa an yakuna aminan ra ci tegoon. Mu kàllaf bu ne war na di digle lu baax, di tere ab safaan. Kon ñëpp la war, ni ñu ko waxee, muy fardu kifaaya boo xam ne bu kenn rek ne daa am ay kilifa yu ko war a def, waaye man waruma koo def, dañ maa war a digal wala dañ maa war a tere, waaye déedéet, yow it da nga koo war a def. Ni nga ko leerale tamit, mu ñu nekk xeet woo xam ne sun borom tagg nañu ci lam ñu taggee, bokk na ci ñu nekk xeet woo xam ne dañuy digle lu baax di tere ab safaan. Ni ki noonu it ni nga ko tuddee ci munaafiq yi nga xam ne ñoom safaanub loolu la ñuy def, dañuy digle ab safaan di tere lu baax, wal yaasu billah. Ni ki noonu Suñ borom wax na ci Alxuraan ne am na ñu mu doon rëbb, muy waa Bani Israil, kaanu laa yatanaahawna an munkarin faalu la waxoon. Dañoo nekk ñoo xam ne ab safaankat duñ ko tere. Kon mu nekk tomb bu am solo boo xam ne xëy na waxtu wi xat na ba duñ mën a jaaraat ci yenn ponk yi nga xam ne indi nga ko, waaye daal muy wax, muy bind boo xam ne bu am solo la te dëppoog bind bi ñu doon jàng démb te Sëñ Muhammadul Maamun doon ko def, muy kilifa diine. Waaye ñu xam ne daal ku nekk daa war a nekk koo xam ne daa war a digle lu baax, lu mu gis loo xam ne war na koo mën a saafara wala mu soppi ko, te la muy soppi mu jëm ci lu gën lam doon ba lam koy tere, ak sart yi nga xam ne indi nga ko ci sëñ bi, indi ko ci Jawharun Nafis, yooyu ku ci dem dana mën a jariñ mbooloo mi bu baax a baax a baax. Kon daal waxtaan wi am na solo lool, duñ mën a duggaat ci yenn tomb yi ndax leeraay gi ëpp na solo, te fa maasa ba'dal xaq illa dalal. Kon ñu leen jox dig daje rek incha Allah suba ak jàmm ci beneen tomb boo xam ne ab bind lay doon, muy nampal ak yar xale, lan la ci islaam wax ak nan lañ ko war a defee ak yu ci aju. Ñu ciy ànd ak boroom xam-xam bu mag muy Sëriñ Ibrahima Kebe, di gëstukat, di jàngalekat, di ku dégg fiq macha Allah, ak yeneen xam-xam yu wuute. Moom moo war a def ak ñun suba incha Allah waxtaan wi fii ci jumaa ji bu ginnaaw tàkkusaan jotee incha Allah. Ñoo ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon topp ci mboolem jumtukaay yi, di leen ñaanal Yàlla sunu borom nangu koor gi te fay leen aw yiw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.